Comme ami internet jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuy kilifa diine, nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp. Waaye nee naa dem ci lalu hôpitaux yi di xool ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xarit la àjjana. Yéen ci seen émission Mbër ak Cumukaayam. Tey na ñuy Kër Mbay Fall, fekk si fi benn champion muy Boy Niang bu assurance. Ndax soo nee Boy Niang bu assurance, assurance yëpp dañuy jóg. Mu nekk xale nag, jóge woon ci dara nag, daal di ñàkk. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee, mais dañ koy jox mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Boy Niang, nuyu naa la.
Waaw, onze billah, bisimilah, inna wali yàlla. Di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di la ziar, xam nga, di la bëggee, di kontaan si déplacement bi nga def. Di ziar waa Kër Mbaye Fall yëpp, kuluhum, waa garage Kalando yi, waa Kamb, waa Ridis, waa Tool Dias, waa Darou Salaam, ba assurance fii ñuy yeewoo. Di bëggee waa Senzala bi fi ñu toog yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina waa Zac Mbao. Di gërëm sumay entraîneur, ku si mel ni Père de Gaulle, Père Cheikh, Père Line, Père Ado, Père Ro, Père Radia, Père Maysa, ñëpp équipe ba yëpp. Maa ngi sant ñëpp, waa école de lutte Boy Niang, rawatina sama tooma. Gis naa taxawaay bi, mu ngi si jàpp bu baax a baax, di ko wax ne yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Ayca, Boy Niang bu assurance, boo ko déggee nag, assurance fii la yeewoo, waaye Pikine la nekk. Boy Niang, ban écurie nga nekk Pikine?
École de lutte Boy Niang laa nekk.
Kan mooy seen tête de file?
Suñ tête de file Boy Niang la. Boy Niang Dégol, Boy Niang 2, waaw.
Lan moo la dugal si làmb?
Làmb, mun naa ne fii laa commencé làmb, Kër Mbaye Fall, parce que Rebeuss laa bàyyeekoo, ñëw dëkk Kër Mbaye Fall, ñëw ku si mel ni Papa Sow nekkoon fii, Laay Birisil numéro 1, Petit Balla Gaye, ñoom Gori Ilo top 5, ñeneen ak ñeneen ñuy topp seen ginnaaw. Yàlla dox, Yàlla def ñuy dox ba amuru làmb nekk si ñun, ñu dugg si nekk seeg suñuy morom. Boobu léegi nag ñi ngi sant Yàlla, parce que tànki kanam rek lañ ci gis. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Su ma la doon laaj sa parcours ci làmb, ñaata combat nga def, ñaata victoire, kan moo la daan ak yow ñi nga daan?
Instant yi def naa 6 combats arène, 6 combats arène. Sama premier combat maa ngi ko bëree si Ziza Libidor bu Ngunjaan, man ak ñaajoob bu saako xam-xam. Yàlla dogal ñu jëlee si victoire. Ñu toog saison boo xam ne man ak Samba Ndeleng bëri nañ deuxième saison, Samba Ndeleng daan ma. Ma toog 2 ans yi nga xamante ne ni compétiru ma, dama toog noonu rek. Ma bëriwaat man ak Siteu, ñàkk. Yàlla def ñu nekk si loolu di góorgóorlu ba tey ñu am fu ñu toll si làmb. Bëre naa fee Siteu bu ndéem, bëre fee Moussa Ama. Si Siteu mii laay soog a ñàkkaatee. Di sant Yàlla bu baax nag.
Lan moo la dugaloon ci Siteu bu Waalo? Parce que foofu dinaa fa taxaw, parce que làmb jooju dafa mel ni da nga ñëwoon xeeb sa adversaire.
Non, du question de xeeb sax, parce que làmb lañ wax. Man làmb laay def. Man jàpp naa ne ak nu mu mënti demee rek, man bu nekkee si géew bi, li ma war a def dama koy def. Mooy que cër bu ma la war a jox dama la koy jox, mais teewul na tam chaque instant maa ngi am gëm-gëm ak yaqin ne dama lay daan ba keroog làmb di jeex. Man noonu laay doxee, noonu la ma Yàlla bindee. Mais du question de xeeb, du dara. Làmb ji am nu mu demee, ñu ñàkk ko, mais tamit teewul ñi ngi sant Yàlla, loolu moo gënoon si ñun.
Mais nga nekk Kër Mbay Fall, di yeewoo Kër Mbay Fall, ndax boo xoolee booy génn, li lay topp Kër Mbay Fall mooy bëri. Lu tax nga bàyyi écurie Kër Mbay Fall dem Pikine?
Kër Mbay Fall fii laa nekk, nekk fekk samay morom. Bi ma fi nekkee samay morom tamit yaafu suma. Lépp lu écurie bi wax dama koy def, lépp lu ñu nekk dama siy nekk. Comprendre nga? Mu am nu mu demee sama côté, Yàlla dogal ma génn dem Pikine. Bi ma demee Pikine tamit, fekk naa fa samay morom, fekk fa samay mag, fekk fa ñu ma mag fuuf, jiitu ma si làmb. Teewul tamit dama ñëw nekk si tànk yi comme ni ma nekkee woon Kër Mbaye Fall, ma nekkee fa noonu di góorgóorlu, di ñafe, ñoom ñuy gis. Parce que tamit defe naa boo wanewul dara doo doon dara. Noonu laa ko jàppee, ñëw fekk leen fa di compétir. Yàlla dogal tey ñuy def ay jéego si làmb.
Mais maa ngi dégg tam ñu naan maanaam Boy Niang dangaa ñëw ci écurie bi tuddee sa bopp Boy Niang junior, moo tax écurie bi dañ lay favori chaque année nga ne nga bëre, parce que nee nañ da mënoo faa nekk ak say morom ngay bëre di bëre bëre rek, say morom am ñoo xam ne ñu ngi fa te mosuñoo bëre. Sa diggante ak waa écurie bi lan la?
C'est que xam nga àdduna Dafa baax, maanaam doomu aadama booy sekkal, doomu aadama booy sekkal nga def ko nu mu la def. Liñ ma jox rek loolu laa leen delloo. Samay morom laa fa fekk, samay morom laa fa nekkal. Mais tamit comme li ma la wax sànq, daw ma fekk leen fa yaafus. Lépp lu ñu tegoo dañ koy tegoo, lépp lu ñu war a def si làmb dañ koy def, lépp li nga xamante ne làmb da ko laaj ñu war si dox tamit dañ siy dox. Amaana nag ku si nekk ak sa wërsëg, Yàlla suñu borom mooy dogalee noonu. Loolu nag dañ siy sant Yàlla bu baax. Képp bépp mbër bu fa nekk di takk ngeemu tamit ñu ngi lay ñaanal, même bu fekkul du ñun, maanaam Yàlla suñu borom yokku la si làmb, fi nga bëgg a yegg nga yegg fa. Ñun noonu la ñuy doxee.
Mais mën nañoo xaar bis ñëw Boy Niang écurie bàyyi écurie Pikine ñëw Kër Mbaye Fall?
Ah, laaj nga ma question bu doy waar, mais xam naa ne tamit maanaam dañ ne kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul, mais damaa dem fekk dëkku jàmbur di tëgg. Comprendre nga? Damaa dem fekk dëkku jàmbur di tëgg, ñu am nuñ ma téewee. Ku si mel ni Père Dégol, papaay Boy Niang, am nu ma téewee, Père Cheikh am nu ma téewee. Te nit bu ne, maanaam gor bu ne gor nga. Te defe naa tamit gor buñ la jiyee gor, yow da nga war a góorgóorlu nga fay loolu. Te incha Allahu rabi, si kàttanu Yàlla, lépp li nga xam ne ñu ngi koy dund si làmb, bëgg nañ mu doon ñun ak ñoom, parce que dafa am fu ñu teg, am na ñu yaakaar si ñun. Te incha Allahu rabi, si kàttanu borom bi, loolu noonu dinañ ko mottali. Man am naa yaqiin bu baax, am gëm-gëm ne loolu dama koy mottali incha Allah.
Mais daal mooy bu ñu xaar kon Boy Niang daal ñu dellu si waat Kër Mbaye Fall.
Même bu fekkee day nekk, néew ma du nekk de, même bu fekkee day nekk du léegi. Dëgg moo neex Yàlla quoi, dëgg moo neex Yàlla, dëgg la Yàlla gërëm, te ku dee ak sa bàmmeel. Bu fekkee day nekk tamit, xam naa ne du nekk léegi, parce que dama nekk si ay loxo te ñu ngi may teg si yoon. Xam nga lépp lu làmb laaj ñu ngi siy dox. Te ba ma nekkee si loxo yi ba léegi gisuma tardement, avancement rek laa gis. May sant Yàlla bu baax, di leen si sant ñoom tamit bu baax a baax a baax.
Waaw, damay ñëw foofu rek daal di nuyu passage yi nga xamante ne mooy Père de Gaulle. Xale la Boy Niang, bu ko neexoon mu ne xale la, waaye fu xale bi di dem di bëri rek daf koy topp. Ndax keroog gis nañ barki Demba Ndiaye bi mu bëri fii mbaaw rek, Père de Gaulle dafa def déplacement jóge ba Pikine ñëw la, parce que xale bu nekkee ci écurie di góorgóorlu di ñafe, mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci écurie ba dañ koy gunge, parce que loolu mooy dooleel xale yi. Yéen mag ñi nga xamante ne yéen nekk ci écurie yi, jàppaleen xale yi, doole leen bu baax. Ba tey damay des sa diggante ak Siteu bu Waalo, ndax foofu dinaa fa des bu baax a baax a baax a baax a baax. Sa diggante ak Siteu bu Waalo nga ñëw, Père Cheikh ñaanal la, Père de Gaulle ñaanal la, ñu gis Boy Niang ñëw taxaw adversaire am. Ñëwal ma ci combat bi, ñëwal ma ci bëre bi di ngeen ko bëree.
Bëre bi maanaam dañoo def li ñu war a def. Biñ duggee arène nationale, def nañ lépp li nga xamante ne làmb ji laaj na ko, ànd ak sunuy këstu, ñu ñëw taxaw. Biñ nekkee ci géew bi, arbitre sifflé na. Man xam naa ne carrément kii ñëwul pour bëre, dafa ñëw pour taxaw. Te tamit boo nekkee xale, moom mu nekk xale, yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw taxaw ci làmb ji. Bu boobaa promoteur yi mën nañ leen jëf wala amateur yi seetaan si. Te man ñaanuma Yàlla nekk ci làmb, def li ma war a def, entraîné lu ma war a entraîné yëpp, ñëw taxaw, arbitre sifflé, ma taxaw di xaar suma adversaire. Loolu moom ñaanuma ko Yàlla. Arbitre sifflé, ma gëddu ko mu taxaw, ma mépp mu taxaw, ma dóor ko droite, mu daw sàcc ma suuf. Ma ko dóoree droite, mu daw sàcc ma suuf, ma arrière jàpp si ngemb li si ginnaaw. Léegi fi ma jàpp si ngemb li baaxul, parce que su ma jàppee, su ma ko bëggee bëtt, su ma ko bëggee bëttee droite, day bañ, daf may ndengeeñ. Léegi foofu du ma mun a jàll. Foofu laay forcé di téye pour dajale ñaari ngemb yi. Temps bu may dajale ñaari ngemb yi, instant bu ma koy dajale, dama téye sama loxo bi si ginnaaw, sama loxo gauche bi ma téye ko si ginnaaw di ko fàq pour bu ñëwee ma xar tànk bi. Sama loxo fàq bi ma ko fàq, ndekete man si morceau laa jàpp.
Jàppoo ci ngemb
morceau bi voilà, morceau bi yéeg. Léegi mu fekk fa sama tànk bi la boole ak sama loxo bi. Instant mënatuma résister, mënatuma arrière.
Yóbbu la nga daal di.
Loolu moo jeexal làmb ji, mais du sama yaafus, du sama dara.
Ñu gis bi nga daanoo mu metti woon loolu, instant boobu lan nga sentir woon ci biir géew gi?
Lu bari, parce que nga waajal làmb, ànd ak say mbokk, def li nga war a def yëpp, ñëw Yàlla dogalee noonu, dafa metti. Te ñi ma àndaloon ba si sunu entraîneur, xam naa ne ku ko waxoon bés boobu boo ñaa day daan, danaa la déedéet. Loolu moom lu ma leer naññ la. Man ba bi may dugg esaat, ku ne ma mbër bi da lay daan, dama naan la déedéet, parce que dafa am fu baax fu ma toogoon. Mais sant Yàlla daal, kenn du wax lépp. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon maanaam ci biir affaire yi la ñu ëlbatee affaire yi.
Yàlla baax na, noonu la demee. Mais làmb la rek, làmb la rek.
Maanaam ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génn, te sport la. Ñu koy ñaanal ndam li jikko tamit, bu amaatee combat Yàlla defal ko ay ndam. Ñun ñoo ngi suñu yoon, wàccaguñu.
Bi nga ñibbisee ci kër gi, nga war a jógee stade Kër Mbay Fall, yoon bi, yoon bi, yoon bi.
Yàlla xam na ne nag billaahi def ma dara, def ma dara, mais bu ma tëddee guddi gi man kese, non, am na lu ma yëg quoi. Bu ma tëddee guddi gi man kese, parce que damaa ñëw fekk fi tout tànk yi, waruma wane yenn affaire yi, ma ñëw ànd ak sama gëm Yàlla, xam nga, ànd koog ñoom ba mu jeex nag. Ñoom tamit ñu taxaw ma. Ku si mel ni Baye Fall bi ngay gis laxat moom, depuis mbapat ba léegi, barki Seydina Mohamed musul bàyyi. Depuis mbapat laa la wax ba léegi. Moo tax man sama début làmb dafa metti woon. Kon su ma demee tey ba mu demee nii rek, damay sant Yàlla, parce que ñi nangu ñu si bëri heure bi lañ commencé nangu.
Maanaam ñi bañoon daal ñu ngi soog a nangu.
Waaw, ñu ngi soog a nangu, parce que nee nañ xale bu nekkee si dara day am yakin, am gëm-gëm, nekk si lu mu nekk, gëm ne lii da see war a am. Te man damaa gëm ne làmb ji si kàttanu Yàlla, bu tànk yi teggeekuwul, lépp lu nit lekk si làmb man dama koy lekk. Barki Serigne Saliou.
Dina am de.
Serigne Saliou.
Dinaa ko denc de.
Dencal li ma lay wax. Dama bëgg waa làmb yi ñu bàyyi xel lii. Li may wax nii, bés a ngi ñëw dinañ ko waxaat. Incha allahu rabi dinañ toog, ñeneen du ma fi seet si, ñu naan champion bi dëkk assurance wala champion bi dëkk Kër Mbaye Fall. Ñun Kër Mbaye Fall la ñuy xeexal, te Kër Mbaye Fall dafa am lu fi ne, ay champion ñoo fi ne, ay ndaanaan ñoo fi ne, booy gëm seen bopp, ñu nangoo liggéey. Kon làmb ji nañ gëstu waa Kër Mbaye Fall tuuti. Après bu ñu demee fii ak un an, 2 ans, dinañ xam champion yi dëggantaan ñan la.
Ayca, bi ñu génnee ci Siteu bu Waalo, ñu bëri ñëw na wone fulla, fayda ak jom du yaafu sam. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne, parce que gars yi nee nañ nga am combat daanu rek gaaw amaat combat. Ñun daal affaire yi ba tey daal jaaxal na leen, ndax booy ñaar daal fi ngay jaar, nee nañ won nga leen fa woon nga daanu yàggu rek nga amaat combat, nga war a dajeeg Tapha Leer. Ndax ku xam Tapha Leer xam ni mbër la boo xamante ne du arrière, te seeti naa ko, nee na yow munoo xeex, dina la jàngal xeex. Ma ne ko Boy Niang def na 3 KO, mu ne la, mu ne bu yeboo nga jàng xeex bu baax a baax a baax, ndax dafa war a fas yéene xeex ak yow.
Lenn rek laay wax, damay sant Yàlla. Tapha Leer champion la, ndaanaan la, dafa def ay preuve am, ñun tamit ñu def suñuy preuve, làmb boole ñu, te ñaari xale lañ. Buñ ñëwee jour ba dañu war a def fulla ak fayda, te xam naa ne moom dina neex a bëreel.
Lan moo tax nga ne dina neexal bëreel?
Dina neex a bëreel parce que su ma déggee ni mu waxee, damaa xam ne kii jàmbaar la, bañkat la, te bañkat bu dajee bañkat day neex. Man loolu laa bëgg. Man góor boo demee ba jël avance am, bu arbitre ne prip, da ngeen war a taxaw ngeen jëflante. Man loolu laa bëgg. Mooy sant Yàlla nag si ni mu jëlee avance bi am combat bi nag, loolu du si dara. Maanaam nit ku ne ak sa wërsëg, man loolu laa jàppee mbir. Nit ku ne ak lii sa wërsëg, te balaa ngay dee lépp li nga xamante ne sa wërsëg la mi ngi sa jël, si kàttanu Yàlla da nga koy lekk. Kon jarul kenn di yàkkamte, ku si nekk balaa ngay dee li nga war a jël da nga koy jël, incha allahu rabi, muy si làmb, muy si leneen ak leneen. Kon gars yi nañ dal, xam nga, boole xol yi, bokk ndey ak baay, di xàccandoo, di dóorandoo, loolu rek moo am solo. Buñ ko defee rek Yàlla ñëw. Mais tant que diw mi ngi am, diw di gis boppam, wala diw di am, diw di xalaat leneen, loolu baaxul. Doomu aadama li nekk sa wërsëg rek loolu ngay lekk.
Tapha Leer, dégg nga li mu la wax de, nee na mënoo xeex. Nee naa ko def nga 3 KO, mu ne ñooñ dañoo ñëw taxaw rek, ñeme woon yow, ñoom ñemewuñ la. Te moom ci kàttanu Yàlla nee na le 30 day samp ay tànkam, suul ay tànkam arène nationale fa séenee, ndax neen dina la dóor ba nga tëddal sa bopp, wan la ni yow mënoo xeex.
Dégg nga loolu, waxuma ne gaa yi wax, te si kàttanu Yàlla bu arbitre sifflé, nee na moom day samp jaaga. Déglu naa ko bu baax a baax, neen day samp jaaga. Tapha Leer, dama bëgg nga xam ne jaaga bu mag baa ngi nii. Man sama gar bu fitna boo ko jëmbatee toog si taatu ker gi da lay jafe. Barki sëñ Bamba, loolu rek laa la mën a wax si waxu olof. Nee nga yow bool bool nga, bool bool laa comme yow, te nante laa tamit, foofu laa mën a yem.
Loolu danañ ko koy yóbbante. Loolu kese kese kese.
Moom na dégg bu baax fi may waxee, nee na bool bool la.
Waxaat ko ko.
Tapha Leer, dama ne sama gar bu finda Boo ko jëmbatee toog si taatu ker gi dalay jafe. Laajal olof yi loolu. Yow si bëggoon na ko waat nee nga man damay def inde, jàppal si inde boobu noonu ba arbitre sifflé, di nga gis leneen lu dul inde, incha Allah.
Bor nga amee waa Kër Mbaye Fall, say supporter, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy chaque jour man maa ngi gis seen taxawaay, di ko wax ne doom yaay, maa ngi gis taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Kooku Yàlla moo ñu boole, loolu du mbiru làmb, Yàlla suñu borom moo ñu boole, ñu war a ànd.
Dégg naa yéen ay ànd di dem ñoo jot.
Ñooy defandoo lépp. Day am combat ñuy bokk fu ñuy tëdd, ma am combat ñuy bokk fu ñuy tëdd.
Loolu wóor na.
Kon xam nga ne loolu du mbiru làmb.
Loolu wóor na.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ñun ay taaliba Serigne Saliou lañ, yaakaaruñu ku dul Serigne Saliou. Lu dul Yàlla tamit neen la, comprendre nga? Te rax si doole ñun ay séeréer lañ, ay doomu séeréer lañ.
Dégg nga séeréer?
Dégguma nag, moom amaana sax moo ma gën a kii, comprendre nga? Mais maanaam dafa am luy daw suñu diggante loo xam ne du làmb, pour gars yi xam loolu du làmb. Loo gis nag mbiru Yàlla suñu borom la. Foofu laa mun a yem si wax ji. Te waa Kër Mbaye Fall ak waa aduna ñu ñaanal ñu affaire yi gën a yokk, te si kàttanu Yàlla day yokk, incha Allah.
Mobilisation jour boobu, Boy Niang bu assurance wala génnee assurance, Sangomar wala génnee Rudis, ngeen dem ndax yéen a bokk journée boobu noonu. Ñu gis bi passé tamit mbooloo bi la topp, macha Allah. Fan ngeen toll ci mobilisation bi, ndax pare ngeen?
Waaw, mun naa ne xel dal na. Bu dee si Sangomar, ñun suñu xel dal na, suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la, suñu féete la tamit. Maanaam nekkul ni nga ñu dëkk micro nii moo tax ñuy wax ku dee ak sa bàmmeel. Suñu féete la, moom xam na loolu. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, defal ko ndam bu sedd guy, barki Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaan. Mais bu fekkee si côté Kër Mbaye Fall, ñun tiituñu dara, ñun làmb la ñuy def, te Kër Mbaye Fall moo ñu tax a jug. Képp ki nga xam ne deretu Kër Mbaye Fall mi ngi daw si yow, man pour man bu mbëru Kër Mbaye Fall jugee, war nga si mun a jàpp, war nga si mun a taxaw. Mbër boobu noonu bu amee ndam, ndamu Kër Mbaye Fall la, du ndamu assurance, ndamu Kër Mbaye Fall la, parce que dañ naan fan la dëkk, ñu ne Kër Mbaye Fall. Amaana nag fii laay yeewoo, mais résultat yi yëpp xam nga lan la, mooy Kër Mbaye Fall moo ñu tax a jug. Ñun Kër Mbaye Fall moo ñu ñor nag, gars yi jàppale ñu. Ñu sant waa garage Kalandoo yi, ku si mel ni sama grand xalifa, ma koy sant bu baax, gis naa taxawaay Baay Góora bax baxaa ak waa mbaar mi. Di sant sama grand cheikh, ñoo bokk bool, mi ngi si garage Kalandoo yi feeraay. Waaw, di sant ñoom Abou Diaw, gaa yëpp, ñu si mel ni waa mbaar mi, ñoom Ouz Wasaare.
Ñoo koy woote waale.
Ñoom Lamine Sarr.
Mbëri da ngeen a mën a woote.
Comprendre nga?
Waaw.
Bëgg waa mbaar mi yëpp, di jox nuyoo bi Ouz, di ko wax ne mu tegal ma ko si loxo gars yi. Bëgg naa ñëpp, barki Serigne Touba.
Pare nga, lan ngay wax Ibra Diouf, borom Mbeewaan production?
Ibra Diouf, di ko wax ne tëgg na làmb ju mësul tëgg, te gëm naa ne boo bëree ba pare day tëggaat, incha Allah. Su ma bëree tafaalee ba pare, man maa la ko wax, daf may joxaat avance ma ñibbisi si kàttanu Yàlla. Tafaaleer du puus du paas, incha Allahu rabi, si kàttanu Yàlla. Gëm naa ne lépp luy am si làmb ji jour boobu, man maa koy def, te si kàttanu Yàlla may daan, incha Allah.
Lan ngay wax waa jël bi?
Jële bi moom suñu jële la ñun, maanaam sunu seen la ko wax ñun, parce que dañu nekk ay jeunes, nekk ay xale, mu ñëw am nu mu taxawee, xeebul kenn, beddiwul benn mbër, ñëpp mu boole leen dugal seen bopp. Ñuy profité waale di wax ne Madu borom jël bi mi ngi nii toog, tungu ne du teew ñuy nataal. Ah, le 12 dañ ko tuddee drapeau. Drapeau boobu noonu gars yi war nañ ci mun a jàpp, muy man, muy keneen ak keneen, ak bépp jeune bi nga xam ne yaa ngi si groupe jël bi. Ñu lay ñaan te Yàlla tax, waxuñu ko nag pour dara, ngeen génn ngeen jàppale kii nii, parce que jigéen ju mën góor la. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di la wax ne drapeau boobu noonu Yàlla na nekk ay drapeau drapeau. Yàlla na Yàlla suñu borom bi gën a taxaw, gën laa teg si yoon, nga gën ko mën, incha Allahu rabbi.
Ay ca cant ak ngërëm ñel na ñi nga xamante ne ñoo doon teewlu émission bu baax a baax a baax. Nii la rek, yéen këru Mbaye Fall yi, gën leen a jàppante, gën leen a fonkante, parce que l'union fait la force. Nee naa la yéen bu ngeen jàppantee rek kenn mënu leen, su ngeen jàppantee rek, parce que mbër yi fi yeewoo dañoo bari. Ndax tey may defal émission ku ci mel ni Sangomar ñëw toog, ndax wax na ko.
Boo xoolee diggante Boy Niang assurance ak diggante Ibo ak Kër Mbay Fall, man dama leen cee fekk ñoom ñaar. Yàlla xam na ne ba ma leen di doog a xam, dama defoon ne sax ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Kon gën leen a jàppante, gën leen a fonkante bu baax a baax a baax. L'union fait la force. Ku ci mel ni ñoom laay Bruxelles, moom sama xarit la. Waaw, di leen wax góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Di leen wax nag it jël bàyyi noonu, dem leen ngeen abonné, ngeen bës seen cloche de notification. Jigéen jaa ngi nii. Le 12 nag, bu leen ko fàtte, drapeau bi dañ ma ko tuddee, ma jël ko tuddeewaat ko mbëri ndaw yi. Ñoom ñoo ko moom, du sama drapeau. Ñuy diriger, ñooy def lépp, damay topp seen ginnaaw rek. Le 12 ci kàttanu Yàlla, ci diggante Moussa Sita